ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Mën nañu ko fay ba déedéet enregistré moo ko fay. Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala jaamu Yàlla guñ ciy def mu nangul ñu ko. Ñoo ngi nuyu itam di ziyaare Seex Muhammadul Muntaqa xafidahullahu wa raahu, di ñaan Yàlla sunu borom yokk aw fanam ak wéram ba lim naa lépp mu yegg ko, yeggale ko ci ak tan ak kàttan dañ ànd ko moom. Mbokki jullit yi, xam nga tey nag dañoo dellusiwaat ngir bëgg nafaraat jikko yu tedd yi nga xamante ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daanañu woote woo jëme ñu ci, muy jikko yoo xamante ni daana sàkku ñu koy jikkowoo ak jikko yoo xamante ni daanañu ko moytalikuloo. Jikko ji nga xamee moom lañ tànn tam bokk ci bëggoon ñu koy moytandiku mooy mer. Mer, ndaxam doomu aadama mënta mucc ci mer, ndax bokk na ci yi ko sunu borom bindaale moo ñaale ko, ndax sunu borom sax wax dane danay mer. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam daana mer, waaye kañ nag, kañ lañ daan mer ak lu leen jaral mer? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana mer, waaye nag kañ lay doon? Mooy su fekkee dañoo xotti wormay Yàlla, def lu neexut Yàlla ci kanamam, loola moo ko daan merloo. Kon daawul mer ngir jëmmi boppam, waaye daf daan mer ngir luñ def wala luñ wax te neexut borom bi tabaraka wa taala. Kon cosaanal mer du ayib, du wopp joo xamante tam dis ko war a faj ngir mu jóge fi, waaye jeexit ja nag ak la tax Lañ mat a seet mooy mer ci ay caaxaan ak mer ci loo xamante ni jëru ko, te jëru ko ji itam nag sunu boroom wala yonente bi moo lay wax ne lii jër te mer, ñu jàpp ko, waaye du aadaa la koy wax. La lay merloo na nekk loo xamante ni day merloo Yàlla wala muy merloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xam nañ ne mer ci ay caaxaan baaxut. Xam nañ ne itam gaaw a mer, rawatina ci ay caaxaan itam baaxut. Xam nañ ne itam mer dana andi ay jëflante yoo xamante ni ka mer ba jëf ko wala mu wax ko, su weesoo sariya du nangu loola, xel mu set itam du ko nangu. Te buñ dee seet dañuy gis ne itam ki yeyoo nekk ab sangab ay moroomam jiite leen mooy ka yore jikko joo xamante ni safaanoo na ak mer, te mooy lewet. Te itam mer ci loo xam ne jëru ko itam du tax dund ak àdduna si dox tege ci aw yoon, waaye da koy dëngal rek. Te buñ seetloo ba seetlu itam gis nañ ne men na mer rek mën naa yàq diggante dëkkandoo ak moroom ja. Te lañ ñu digaloon ci suñ diggante dëkkandoo ak moroom ja mooy rafetal. Ginnaaw nag men na mer mën naa yàq diggante boobee ba ñaawoo, ku nekk xam na ne kon mer amul solo. Mën naa yàq itam diggante soxna ak boroom këram ngir mer mu dox seen diggante, kenn ka mere moroom ja wala ñu merante ñoom ñaar. Te lañ ñu digaloon ci seen diggante nag mooy wa asiruhunna bil ma'ruf, na ngeen di ànd ci njekk ak teraanga, te mer sore na ak njekk ak teraanga. Dana yàq moom mer, mel na mer dana yàq diggante ñu bokk ab liggéey ba seen diggante ñagas du neexati, mel na mer mën na ko waral. Dana yàq diggante mbokk itam ak mbokkam, waaye mën naa yàq diggante mbooloo mu àndandoo woon di def lu baax, seytaane dugg ca ba dugal seen diggante am mer, ba diggante booba yàqu, ba nosu gañ doon séntu ca mbooloo ma dootu amati. Te mel na mer moom moo ko waral. Mel na mer itam mën naa yàq diggante ay demlante ak dikkalante yuy dox diggante réew ak moroom ja, nga xam seen relation bañ amoon diggante réew ak moroom ja, mel na mer mën na koo yàq, mu jóge ci kenn ci ku jiite benn ci ñaari réew yooyee. Te loola jër ta xeeb, ndax lenn njiit lu mere moroomam njiitam wala ña dëkk ca meneen réew ma, mer moomee mën naa sookale ab xeex bu tàmbuli seen diggante, buñ xam tàmbali ga duñ xam yemuwaay ga, te duñ xam yemuwaay ba. Te ña jiite réew yooyu buñ mënoon a maîtriser seen bopp, téye seen am mer, amaana guerre boobee di dox seen diggante du fa dox, amaana itam ay woowee tàkk seen diggante du fa tàkk. Te mel na mer moomu moo ko waral, génn jóge ci kenn ci ñoom ñaar ña jiite réew yooyu, wala ñoom ñaar ñépp ñu merente, wala mu dox seen diggante ñaari population yi. Kon mer amul solo, ndaxte mën naa sookale itam guerre civile ci diggante ñoo xam ne ñoo bokk aw xeet, bokkam réew. Looloo tax mer amul solo. Nit ki nag su fekkente ne xool na boppam ba gis ne mer ab xaaj la ci dundam, ba mu koy puukare woo, wane ne man ab merkat laa wala ab meraakon laa, na ko wóor ne li muy yàq ci dund gi moo ëpp la muy defar. Ndax mer moom deesu ko puukare woo wala ñu koy tiitaroo. Kum dal, surtout rawatina sax ngay mer ci lu ko jërut, lu sariyaan nanguwut, danga war a xënte woo mu jóge ci yow, ngay tàggatuwaat nag. Ndax am na ñoo xam ne dañuy tàggat seen boppam ba nekk am merkat, waaye suñ jaaree te fañ jaaran tàggataat seen bopp ngir génn ca mer ma itam, bu neexee sunu borom mën na leen a dindil jikko jooje. Kon ni ci nit di tàggatoo ci mer ba nekk am merkat ba koy puukare woo, mën naa tàggatuwaat ba nekk koo xamante ni ku lewet lay doon. Kon moo tax nag mer la ca gën mooy ki mer na jéem a téye boppam, ndax su fekkee fexe na ba téye boppam, maîtriser ko, mën na caa defar àddunaam, defar ca àllaaxiraam. Ndaxte kat mbokki jullit yi, mer mën naa tàbbal nit sawara, te Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mer itam mën naa yàq mbiram àdduna yi nit ka mer, te.
Te ñaar yooyu yëpp benn ci amul solo. Yàq dund ak àllaaxira nga xam ne moom moo war a tax ñuy jëf, lu ko fi jar nekku fi, te mer mën na ko waral. Waaye yàq ak dund ak àdduna itam dara jëlu ko, te mel na mer mën na ko waral. Kon mer amul solo. Moo tax Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma waxoon ne damaa dikkoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yonent bi, dama bëgg nga dénk ma dénk boo xam ne wax ja du bari, day néew ndax ma man koo jàpp. Yonent bi ne ko: bàyyil mer, bàyyil mer. Abdullahi ibn Omar wax ne kàddu ga mu mel ne dama koo xeeb, ndax dama doon séentu xëy na dénkaane bu gën a gudd. Ma ne ko: teeg maa dénkaat yow yonent bi. Mu delluwaat ca baat ba mu doon waxoon, ba mu doon wax, te mooy bàyyil mer. Mu xam ne kon bàyyi mer wotti na lu baree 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 bari ci ay jikko yu baax. Abdullah ibn Amru itam wax ne dama laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yonent bi, lan moo ma mën a musal ci meram Yàlla? Lan moo ma mën a xett li musal ma ci meram Yàlla? Mu ne ko: bàyyil mer. Loolu itam buñ ko booleek xadis ba bu jiitu woon, dañ xam ne mer moom amul solo. Abdullah ibnu Mas'ud itam wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo ne ko woon: yéen lu ngeen di jàppee mbër mu mën a daane? Ñu ne ko: ah, xanaa day kiñ koy jàppe mooy koo xamante ni bu demee ci làmb ji ku mu bëreel daan la, kenn mënu koo daan, kooku la ñuy jàppee mbër mu mën a daan. Yonent bi leen: déedéet, mbër dëgg-dëgg, borom kàttan dëgg-dëgg mooy ka nga xamante ni su meree mën a téye boppam ba du wax lu naqari Yàlla, du jëf lu naqari Yàlla. Kon ndekete ka am kàttan dëgg-dëgg mooy ka mën a téye boppam su meree ba du jëf jëf ju muy rëccu ëllëg, du wax wax ju muy rëccu ëllëg. Alxasan wax na itam doomu aadama ji na ngay moytandiku mer, ndax soo meree da ngay tëb di dal, te nee na sa tëb googu wóoru, ndax mën ngaa tëb ba far tàbbi sawara, wala yaasu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nee na moom mer li muy def ci doomu aadama baaxul, ndax mën na koo jëfloo wala mu waxloo ko loo xamante ni mën na koo tàbbal sawara, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yàgg ñu ceeyee itam ne woon: amma xamiyatun wa kathratul ghadab wa xiddatun wa dayqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi shaytaanin lain aadana almuiinu minhu kulla xiin dawaauha ilmun bi an la fi'la xaqiqatan illa li rabbin jalla. Nee na xamiyatun mooy aw tàngoor, te day am ci nit ñi nit koo xam ne dafay tàng jër ba kenn du mën a jëflanteeg moom. Nee na tàngoor bu mel noonu te mer mu ëpp moo koy waral. Ak lan? Mu ne wa kasratul xadab, bari ay mer, rawatina di mer ci lu ko jërut, te lu ko jërut mooy loo xamante ni sariya nangu ko. Nee na lu mel noonu ak xatab xol, nee na yooyu yépp nag benn ci baaxut, ndax nee na seytaane moo jikkowoo jikko yu mel noonu. Te nag bàyyee roy ay jikko yu baax, wala nga dem fekk jikko yu seytaane yu bon yooyu it, ndax seytaane amul jikko ju baax nga cay roy moom amul solo, ndax seytaane mooy benn noon bi sunu borom joxoñoon doomu aadama ne ko kii mooy sab noon, te yëmbut ci wax ko ne mooy sab noon, waaye dana ko noon bu biir la, mooy koo xamante ni nim la noonoo nëbb ko. Kon nag nu mel, Sëriñ Tuubaa wax na ne bokk na ci ay jikko moom seytaane mooy aw tàngoor, bari mer, naka noonu xatab dënn. Kon koo xamante ni xool na boppam ba xam ne jikkoy seytaane yooyu mi ngi ci moom, war naa fexe ba yooyu jóge ci moom. Te Sëriñ Tuubaa nag nee na dawaauha ilmun bi an la fi'la xaqiqatan illa li rabbin jalla. Mooy li tax ngay mer, dangaa war a xam ne bu la ko doomu aadama tegee, bu neexutoon borom bi tabaraka wa taala du la ko teg, ndax wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, Yàlla moo leen bind, bind li ngeen di jëf. Kon lu la dal nanga ko muñ te bañ caa mer mer mu ëpp mi, ndaxte bu neexutoon borom bi tabaraka wa taala du la dal. Jaafar ibnu Muhammad tam wax ne alxadabu miftaaxu kulli sarrin, nee na mer mooy caabi yi wépp aw ay. Nee na boo doon seet bu aw ay nekkoon ci ab néeg ñu tëj ko, doom ba wala caabi ji ubbi néeg boobee, nee na mooy mer. Nit ki bu xasee mer rek mën naa def lu ne ci lu bon, mën naa wax lu ne ci lu bon. Kon nee na mer mooy caabi lépp lu bon. Buñ dee seet itam ki gën a néew am mer, ku gën a néew lu muy mer ci nit ñi moo ci ëpp xel. Ndax benn Su fekkente ni dafa néewal am meram ngir defar àddunaam rek, dañ koy boole ci ña gën a yewwu ci àdduna, gën caa moos. Su fekkee dafa bàyyi mer itam, daf koo néewal ngir bëgg defar àllaaxiram, dañ koy boole ca ñalewet te am xam-xam. Fa aqallu nnaasi gadaban huwa aqaluhum, fa in kaana lid dunya kaana dahaan wa makra, wa in kaana lil axirati kaana xilman wa ilma. Abdullah Ibnu Mubarak dafa am ku ko waxoon ne ko: dama bëgg nga tënkal ma jikko ju baax yépp wala jikko yu baax yépp ci benn baat. Abdullah Ibnu Mubarak ne waa joojee: bàyyil mer, bàyyil mer. Nga xamante ni nee na kon jikko yu baax yépp bu ko doon tënk, mi ngi ko tënk ci bàyyi mer. Ndax su bàyyee mer rek, jikko yu baax yépp ay ñëw, waaye jikko yu baax yu bon yépp itam da koy won ginnaaw. Kon ñu xam ne kon mer amul solo, te am na ay jeexit yoo xamante ni yuy sosoo ci mer, yoo xam ne mën naa feeñ ci làmmiñ, mën a feeñ ci yeneen cër yi, mën a feeñ ci xol. Yooyu yëpp nag ci kanam insha Allah danañ ko gën a feem fàccewaat. Ñoo ngi leen bàyyi kon ba ci kanam jàmm. Kon jeexit yi nga xamante ni mer mën na koo jeexital ci aw làmmiñ mooy dana tax nit ki saaga. Te saaga, mbokki jullit yi, doon jikko ju bono bon joo xamante ni ju mat di moytandiku moom la. Te mer dana ko waral. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne: ah, xanaa kenn ci yéen dey du sàggan bay saaga ñaari way juram. Ña ko fekke woon jataay ba mel ne dañ caa yéemu lool, ne ko: yonente bi, nit nan lay sàggane bay saaga ñaari way juram? Mu ne: xanaa gisu leen koo xamante ne day fekk nit mu saaga ko, kooko bu fayoo moom moo may njëkk a saaga, moo saagalu ñaari way juram. Loolu nag nit ku sàggan nag ka nga xamante ni ba sunu borom waxee ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a, waaye wa bil walidayni ihsaana la ci teg. Na ngeen jaamu Yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara. Kam ca teg nee na mooy na ngeen di rafetal jëmee ci ñaari wayjur. Ka amoon maqaamam ak daraja joojee nag, nga wëlbatiku ba di ko saaga wala nga koy saagalu, loolee ñaaw, jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw mënu ko weesu. Te nag mer dana ko waral, saaga nit mu fayu. Naka noonu itam mer dana waral wax ju ñaaw ju bokkut ak saaga, ndax wax mën naa ñaaw te du nekk ay saaga. Loolu itam nit ki bu ko defee ngir mer, boroom xel mu ko dégg am ca kersa. Naka noonu ka nga xam ne moo ko waxoon itam, su mer ma giifee mën na caa am kersa. Te loolu lépp mer ak ko yóbbewoon. Kon ñu xam ne kon mer am na jeexit ju wér ci làmmiñ, ndax dana waral saaga, waral wax ju ñaaw joo xamante ni boroom xel mu ko dégg am lu mu ciy rëccu. Naka noonu itam ka ko waxoon itam bu mer ma giifee mu koy rëccu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu tënk li nga xamante ni moom lañ njëkkoon a wax. Xam le ne mer, sunu boroom da ko bindaale ci doomu aadama, munut di ñàkk mer, ndax Yàlla dana mer, yonent bi dana mer, waaye nag lu jara mer lañuy mer. Bu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax nañ ne bu ñu xottee war may Yàlla moo daa tax muy mer, kon daawut mer ngir jëmbi boppam. Ñu xam le ne itam mer du ayib, du sikk, du wopp ju ñuy faj, waaye la ngay mer ak jeexit ja lañ lay dawal. Na ngay mer ci lu ko jar, waaye itam nag bañ caa ëppal, te soo mënee muñ sax moo gën. Xam le ne itam mel na mer mën naa yàq diggante yu baree bari, diggante dëkkandoo ak moroom ja, diggante soxna ak boroom këram, diggante ñu séq ab liggéey, diggante mbokk ak moroom ja, diggante mbooloo ak benn bennam, diggante réew ak moroom ja. Mën naa sookale sax ay guerre civile ci seen diggante. Ñu xam le ne itam doomu aadama yi su seetee boppam ba gis ne am merkat la, na ko wóor ne li muy yàq ci àdduna moo ëpp lim fiy dundal. Kon ñu xam ne kon mer ku ko def danga war a téye sa bopp, ndax soo téyewul sa bopp ba wax ca lu ëpp wala nga jëf ca lu ëpp, loolee nga jëf wala nga wax ko, su la ko sunu borom jéggalut, mën naa waral tàbbi sawara, Yàlla nu ci Yàlla musal. Mën naa yàq itam mbiri diine nit ki. Wax itam ne Abdullah ibn Omar ak Abdullah ibn Amru ak Abdullah ibn Mas'ud, ñoom ñett ñépp ay saxaabi yu mag lañ, te ku ci nekk yonente bi dénk na la ne na nga moytandiku mer. Yonente bi itam xam la ne boroom doole dëgg-dëgg mooy ka nga xamante ni su meree mën a téye boppam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu itam xamal ñu ne tàngoor wu ëpp ak baril am mer ak xatab dënn jikkoy seytaane la, te seytaane ay melokaanam nag waxuma la jullit sax, waaye doomu aadama daf ko war a moytandiku, ndaxte mooy benn noon bi sunu boroom joxoñ ne mooy noonu doomu aadama, te yemu ci sax, waaye aduwwun mubiin la wax, mooy noon bu biir la boo xamante ni noonoo gim noonoo doomu aadama nëbbu ko. Nettali nañu itam waxi Jaafar yu mu wax ne Mer mooy caabi bépp ay. Wax nañ ne itam ki gën a yewwu ñi nit ñi ëpp cim xel mooy ka nga xamante ni néewal na am meram. Ndax su fekkee day mer ngir àdduna rek, loola da koy dolli ay pexe, da koy dolli ak yewwute. Su fekkee dafa mer na ngir defar àllaaxiraam, loola lewet lañ koy tudde ak xam-xam. Ñu ne itam waxoon nañu Abdullah Mubarak nee nañu kon tënkal ñu jikko yu rafet. Mu ne jikko yu rafet yépp mi ngi ci bàyyi mer. Kon ñoo ngi woon ci li ñuy tëje waxtaan yi, mooy jeexit yi nga xamante mer mën na koo am ci làmmiñ. Ñu wax ne mën naa tax nit ki saaga, te saaga amul solo. Mën naa tax wax ju ñaaw di jóge ci nit ki, te wax ju ñaaw itam amul solo. Wax joo xamante ni boroom xel mu ko dégg te sam xel mucc am ca kersa, ki ko waxoon itam mooy ki meroon te wax ko, su mer ma giifee itam buñ ko nettalee mu rëcc ko. Yooyu yépp nag Sëriñ Tuubaa dañu ko tere woon ci idi tasaabu maa takaadubi min aqbahil xisaali kat tadaarubi. Nee na ŋàññente, nga ŋàññi sa moroom mu ŋàññi la, nga xas sa moroom mu xas la, nga ne ko da ngay nar, mu ne la da ngay nar. Nee na bokk na ci jikko yi gën a bon, waaye nee na yeesuñ nag dóorante, nga dóor sa moroom mu dóor la. Kon ŋàññente muy saagante, ak ku nekk ne sa moroom li nga wax du noonu, ak ku nekk di dóor moroom ja ñuy fayonte, Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci jikko yi gën a bon. Te yooyu yépp nag buñ dee seet mer dana ko waral. Kon mer itam lu mat di moytandiku la. Loolu mooy jeexit jim am ci làmmiñ. Jeexit ji mer am nag ci yeneen cër yi, ku mer mën naa dóor, te dóor amul solo moom itam. Ku mer mën naa dóor, te dóor mën naa yegg ci rey, rey gën koo bon. Ku mer mën naa dóor, te ku dóor itam mën naa gaañ, te gaañ itam amul solo. Te yooyu yépp nag muy dóore ak reye ak gaañ nit ki, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo tere woon. Nee na woon jullit dëgg-dëgg ki ak njullitam mat mooy ke téye aw loxoom, téye loxoom ba du ca lor mbokki jullitam, téye aw làmmiñam ba du ca wax mbokki jullitam lu ñaaw. Bu leen téye leen ab loxoom nag, du leen ci jëfal, du leen ca dóor, du leen ca rey, safaan bala moom la leen di baaxe, mooy da leen ci dimbule, di leen ci jàppale ci ay loxoom. Naka noonu aw làmmiñ itam su leen ko téye ba jëw leen, fenanu leen, waxu leen lu leen naqari, na leen di nettali seen yu baax te di ko def ngir jëm Yàlla. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani. Kon jeexit yi nga xam ne ni mer am na ko ci cër bokk na ci yooyu ñu leen wax, muy dana tax nit ki dóore wala muy reye wala muy gaañe, te benn amu ci solo, ndax yépp la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere woon. Jeexit ji mer am ci xol nag, te moom la ñuy mujjee, mooy ki mere nit ki dana tax mu bañ ko, te bañ nit te sariya waxut la tax nga bañ ko, digalu la ko, loolu bokk na ci jikkoy xol yi gën a bon. Bokk na ci woppi xol yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yàgg nañoo soññi ci ñu raxas ko ci suñuy xol, muy bañ ab jullit te tegoo ko fenn. Te mer nag dana ko waral. Mere nit bañ ko ba boo ko séenoon fu muy ñëw gox booba dootoo fa nangoo xool, àdduna day mujj xat ci yow, nga xat ci àdduna, te loolu itam dara jëru ko. Kon mer dana waral ci xolob ka mer mu bañ ka muy mere. Naka noonu dana ko waral itam mu añaane ko. Ki nga mere am xéewal gu ko sunu borom defal, nga bëgg xéewal googu deñ. Xubbu zawali ni'matin an muhtadi huwal musamma indahum bil xasadi, mooy añaan. Añaane ko bëgg xéewal gi nga xamante moom la ko Yàlla defal mu deñ, te dara waral ko mooy seen diggante dafa neexul, danga koo mere. Kon noonu muy mer di jural xol ca ka mer, muy bañ mbokkam jullitam ma mere ak di ko añaane, noonu la koy juree itam di ko nëbbal lu bon ci ay wax ak i jëf. Te ki nga xamante ni dafa mer ba sawaras mer di jël-jëli ci biir xolam, kooka day mel ba dem ba gumbaal ko ba dootu mën a gisati lu baax. Dana dem itam ba tëxloo ko ba dootu nangoo déglu lu baax. Kon mera ngi noonu di jikko joo xamante ni xëy na sunu borom moo ñu ko bindaale, waaye nag nañ koy tënk ci waxtu wu nekk ci di mer ci lu ko jar. Te la ko jar nag aada du la ko wax, xelam kese du la ko wax, sariya moo lay wax ne lii jar na mer. Mooy la daa merloo yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, di merloo Yàlla, di merloo nit ñu baax ñëpp, nay merloo jullit ñi, te mooy bu ñu xottee war may Yàlla.
Waaye mer ci loo xam ne ni jëru ko nag, bay taal sawara ci diggante nit ñi, loolu amul solo. Kon ñoo ñaan Yàlla sunu Borom mu musal ñu, sàmm ñu, may ñu itam ak njéggal ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira, te musal ñu ci mer mu ko jërul nag, musal ñu itam ci jeexital yi. Ñoo ngi koy ñaan, di ñaan Yàlla sunu Borom itam mu yàggal fi sëriñ bi, may ko fan mu gudd ak wér gi yaram, ba naal yim am yépp mu yeggale ko tañ ànd ko moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أنعم علينا بهذه الملة الطاهرة التي لا ملة تشبهها، ونستعينه ونستغفره من ذنوبنا، لا رب سواه يغفرها. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله أولي الفضل والنهى. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله العظيم، وأحذركم الدنيا، فإنها كأحلام النائم، وأنتم عما قليل راحلون، وإلى ربكم راجعون. واستدركوا بقية عمركم، فقد ذهب جله وانقضى. وداووا ما عندكم من حقوق العباد قبل أن تؤخذ من حسناتكم وتقضى. وما عملتم ففي كتاب الله مدخر إلى يوم القيامة، وأنتم فيها عن أعمالكم مسؤولون. يوم تشهد فيه عليكم ألسنتكم وأيديكم وأرجلكم بما كنتم تعملون. قال تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الحمد لله الذي أفاض على الوجود بحار النوال، وسحى على كل موجود سحائب الإفضال، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله بأمره داعيا وللصراط المستقيم مرشدا وهاديا، فكان أشد الخلائق وهم أقوى وأقواهم عزما، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الأكابر الكرماء وأصحابه الأشداء الرحماء وأتباعهم الذين حازوا من مغنم السعادة قسما. أما بعد، فيا أيها الناس، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. قال تعالى: إن الله يحب المتقين. فلا شرف للعبد أعظم من أن يحبه سيده ومولاه، فقد فاز من بادر إلى طاعته ولزم تقواه، وآثر محبته على محبة كل ما سواه. ولقد خاب من شغلته عن ذلك دنياه، وآثر على طاعته طاعة نفسه وهواه. فلنستحي يا عباد الله من ربنا أن يرى أحدنا فيما يقربه إلى الله متوانيا، وأن نزهد فيما ننال به محبته ونرغب في لذيذ يصير فانيا، وأن ننظر إلى صغر المعصية، بل لننظر إلى عظمة من نعصي، ولنتذكر أن علينا حفظة تكتب ما نعمل وتحصي. قال جل من قائل: عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.